أشرق في قلوب من شاء من عباده أنوار اليقين، فنشطت جوارحهم لطاعة رب العالمين. نحمده تعالى ونشكره على إنعامه المتوالي كل حين، ونستعينه ونستغفره من ذنوبنا التي كل منا بها رهين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، اعلموا أن الدنيا وما فيها خيال وسراب، وأن ما فوق التراب تراب. فقوم أشربت قلوبهم حب الدنيا فشغلوا عن التزود للآخرة باللذات والأغيار، وعكفوا على طلبها وجمعها آناء النهار. وقوم ملئت قلوبهم بالمعارف والأسرار، وفتحت منهم البصائر والأبصار، فسمعوا قوله تعالى: إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. فتوجهت هممهم إلى إدامة الاستغفار وتسبيحه سبحانه وحمده بالعشي والإبكار، ولازموا بيوت الله في أرضه آناء الليل وأطراف النهار. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen dénk, di dénk sunu bopp jaamu Yàlla mi nga xam ne moo tax mu bind nu. Jaamu ko ci jëfandikoo ndigalam yi kemtalaay sunu kattan ak bàyyi tereem yi te Yàlla rekk tax. Yàlla na nu ci kattanal te tawféexal nu ci. Mbokk yi, xam ngeen ni nag sunu Borom bi mu nu nee dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma, daf cee teg ne liy tax ngeen man maa jaamu nag mooy ngeen nangoo liggéey. Dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma, waaye lii tax ngeen man maa jaamu mooy tax mooy ngeen nangoo liggéey, ngeen di liggéey. Ndax liggéey tax nga am loo dunde ba mën a jaamu Yàlla. Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah. Nee na su ngeen eggalee ci julli gi, daal di leen di tasaaroo, dem di sàkku ji, dem sàkku ji wërsëg, mooy dem leen liggéey. Julli gi mooy jaamu gi. Kon foo eggale ci jaamu Yàlla gi, daal dem liggéey. Kon ñaar yooyu ab jullit waru ko wutal ñetteel, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Saa soo ko jaamukaay Yàlla ba ak liggéeyukaay ba, soo ko wutalee ñetteel rek mooy fowukaay ba képp, waaye amul ñetteel. Moo tax Sëriñ Tuubaa liggéeyam lépp al ibadatu wal xidma lay wax, wutalu ko ñetteel, jaamu Yàlla ak liggéey. Mag ñi jaamu Yàlla ak liggéey la ñu xam woon. Dañ daan wax doomi soxna jaaju bay, jaaju ba, jàng julli bay. Jàng julli mooy jaamu Yàlla, bay mooy dem liggéey. Mag ñi loolu lañ xamoon, jaamu Yàlla ak liggéey. Fa ida qudiyati salaatu, bu ngeen eggalee ci jaamu gi, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, tasaaroo leen ci suuf si daal di wuti nag wërsëg ci ngëneeli suñu Borom yi. Kon foo eggalee ci jaamu Yàlla gi, dama liggéey. Liggéey mooy tax nga mën a jaamu Yàlla. Huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Yàlla mooy ki leen tàggatal suuf si ba nga def ko ay mbedd, tàggatal leen ko ngeen mën cee jaar fu ne. Nee na tasaaroo leen ci mbeddam yi, dem liggéey, dem wuti wërsëg. Tasaaroo leen ci mbedd yi, booy dox, booy war, booy dugg oto, booy dugg avion, foo yaakaare wërsëg wala woo xam ne ba fa demee am ko, bu ci kaw pàkki suuf dem fa liggéeyi. Kon fantashiru fil ardi, tasaaroo leen ci suuf si dem sàkku ji wërsëg. Yàlla digalul kenn mu toog. Kon jaamu Yàlla, liggéey moo koy dëgëral, mooy tax nga mën a jaamu Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam wax ni kenn lekkut lu gën ci moom liggéeyub loxoom. Kenn lekkut li gën ci moom liggéeyub loxoom. Li nga liggéey ci sa loxo, nee na mooy li gën ci li nit ki di lekk. Yonent yi yëpp seenu ñaq lañ daan dunde. Daawuda dañ koo nooyaloon weñ ga, ab tëgg la woon, da daan liggéey, weñ la daan liggéey.
Kon sallallahu alayhi wa sallam sàmm na, sàmm na, commerce na, lu ne def na ko. Yonent bu ne am na métier moo xam ne moom la métier woo woon daan ko def. Saxaaba yépp ay commerce lañu woon ak i baykat. Kon jaamu Yàlla liggéey moo koy lal. Nanu nangoo liggéey. Liggéey nag dañ ciy tàggat nit ki ci ngoneem. Loolu tax mag ñi daan fab daara yi di ko yóbbu ci àll ba, mësuñoo nangu daara bu nekk ci biir dëkk bi. Dañuy fab daara yóbbu ko ci àll ba ngir ñu boole jàng ak liggéey, ndax jàng ak liggéey ñooy ànd. Waaye njàngum kese baaxut, ndax jàng moom jàngal ba mokkal dem tëdd rek ba xam da nga tedd dem déet. Boo dee ku xamul dara rek tey liggéey moo lay dimbale, waaye yow doo ko dimbale. Kon njàngum kese taxul kenn jóg. Njàng li muy jëriñ mooy won la nooy liggéeyee ak lefar sa jikko ba boo liggéeyee doo ko yàq. Bu fekkente ni njàngum àdduna rek ngay jàng, lim lay won mooy nooy def ba liggéey ba mën a jëriñu ci àdduna. Bu fekkee si njàngum diine ngay jàng, dana la won ni ngay def ba mën a jëriñu ci àdduna, mën a jëriñu ci àllaaxira. Jàng loolu lay jëriñ. Waaye su fekkente ne nit ki dañ ko tàggat ci jàng képp te liggéey loo wuñ ko, du xam liggéey, day fi ñàkk. Te loolu yéen a ngi koy gis ci gone yii. Mbooleem yéen ñii toog di dégg, bu dee 180 bi yépp ci àll ba lañ dëkkoon. Lu ne def loolu lañ nekk, bayloo nañ leen, ruuj nañu, bàcc nañu, suqi nañu, sang nañuy fas, fari nañ gi tax. Te noor ak nawet mag ñi dañ ko daan liggéey, noor ak nawet. Bu nawetee ñu ngay bay, bu nooree ñu ngay defaraat kër gi, di fari gi tax, di boobi, di sàkket, di boobi, di xadd néeg yi ba ruuj jot ñu dem ruujiwaat. Noonu lañ daan liggéey. Kenn mag ñi mosuñoo a xam. Mboolem ku nekk fii, ku fi am 50 at rek xam nga loolu, ci loolu nga yaroo. Loolu nag boon ci yaroo ba noppi jóge ci ñëw fii ci dëkk bi, bàyyi suñu doom yi ñuy taxawaalu. Kon ñun yaruñu leen ci liñ ñu yaroon ñun, te loolu musiba la. Gone njàngum kese yóbbu leen leen ci foo xam ni danañ fi mën a boole jàng ak liggéey. Wala bu fekkente ni ci école bi nga ko yóbbu muy jàng, wala ci daara joo xam ne day fay di jàng, bi alxames ak àjjuma yóbbu ko ci atelier boo xam ne dana fa mën a jàng, dana fa mën a jàng métier. Nga xam ne saa su jàngut nga ne ko ayca dama liggéey, mu dem ci atelier bi. Atelier menuisier yaa ngi fi, atelier mécanicien yaa ngi fi, atelier métier yëpp a ngi fi. Dugalal sa doom ci benn, bu jàngee ba ñëw nga ne ko ayca mu dem jàngi métier. Loolu mooy tax bu ëllëg ci sibiree mu xam liggéey. Waaye bu fekkee ci jàng képp lañ ko yar, jàng rek ba mokkal, day fi ñàkk. Bu njàng ma mokkee, bu dee njàng ma école la, bu njàng ma mokkee, la muy bëgg mooy liggéey bu sedd rek, bureau wala pal. Waaye liggéey yu bari da koy weesale boppam. La ko def mooy dañ ko tàggatut ci liggéey. Kon xamut liggéey, liggéey yu bari da koy weesale boppam. Day jàpp ne daa war a falu wala daa war a am bureau, bu ci amut lenn day taxawaal yi. Loolu tax borom diplôme yi taxawaalu bari, ndax liñ mën a liggéey bari na, waaye dañ koy weesale seen bopp. La ko def mooy dañ leen a tàggatut ci liggéey. Nañu tàggat gone yi ci liggéey, yóbbu leen leen ci daara yi nga xam ne dañu boole jàng ak liggéey. Mi ngi fi de, yéen a ko nangoo tut, waaye daara yi boole jàng ak liggéey ñu ngi fi. Boo demee xel comme jàng ak liggéey fa xew, jàng ak liggéey. Ay kaamil nga fay génn yoo xam ni kenn mënu ci dara. Ay kaamil nga fay génn, ay woy araba nga fay génn. Daara Serigne Saliou ba mu jeex, naka jekk ñi fa jànge woon ba fii nu toll, kenn ku leen raw amut, ku leen gën a yaru amut, te nangu nañoo liggéey, nangu nañoo jàng. Jàng dañ koy boole liggéey, waaye gone boo ko jàngalee képp bañ ko liggéeyloo, bu màggee du xam liggéey. Bu njàng ma mokkul nag moom musiba la. Loolu moom mooy dóorkat yooyu nga xam ne lijjanti la ñuy xam, ndax du xam liggéey, dañuy fi ñàkk, du xam liggéey te jànguñ lu leen jàllale. La ñuy def mooy di dem ci bureau yi, di dem ci police ba, di dem fee, di dem fee, di liggéey, di tëdd ba taabal liggéey, kuñ jekku dóor la. Loolu la ñu mën. Loolu nag musiba la, te soo ko yóbbee sa doom na nga xam ne tooñ nga ko. Nañu tàggat gone yi ci jàng ak liggéey. Bu jàng école, liggéey baa ngi fi. Fu fexeel wutal ko liggéey boo xam ni fu mu wàcc nga ni ko ayca mu dem liggéey, mu boole jàng ak liggéey. Loolu la mag ñi xamoon. Sallallahu alayhi wa sallam def ni woon fab sa buum dem ci àll ba, taxan sa sayu mat, takk ko, yenu ko, ñëw jaay ko, lekk ko, moo gën ngay tàllal nit ñi loxo. Te soo ko deful da nga tàllal loxo. Loolu mooy liggéey. Lu mu suufe suufe bul ko xeeb. Liggéey lu mu suufe suufe bul ko xeeb. Ginnaaw dagan na rek te mën nga caa amee lu la lew, bul ko xeeb. Yor sa buum dem ci àll ba, takk sa sayu mat, yenu ko, ñëw ci marché ba jaay ko, dem liggéey, dem lekk ko. Nee na lekk gu lewa nga goo xam ne moo gën ngay tàllal nit ñi loxo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit bu jëmbatee garab wala mu mbayum mbay, loola feek boroomu ruwaa nga cay jariñu, ab sarax lay doon buy dem ci ay téeréem.
Bu fekkee garab la, ker ga ñu di ca toog, ñee jëriñu ca xob ya, ñee jëriñu ca reen ya, ñee jëriñu ca xas ma, ñee jëriñu ca doom ya, loolu lépp dañ la koy defal yoolu sarax, defal la ko ci say téere. Bu fekkee mbay la, picc ya cee lekk, bay wa ca ruur, nit ka ca lekk, lu ca lekk lu mu doon ba ba muy jeex, feek mi ngi la da borom bakkan nga ciy jëriñu, nee nañu di la ko defal ab yool, di ko def ci sa yool, ci say téere. Kon ba ni bokk yi, liggéey rek a wóor moo sakkan. Yonent Yàlla Daawuda, ba ko sunu boroom ne santal, neewu ko xoolu, dana ko i'malu ala Daawuda shukran, jëf leen ngir sant ma. Sant dañ koy jëf. Yonent Yàlla Daawuda ne ko man nu ma lay sant ndax li ma yor yaa ko moom? Mu ne waaw, kon nag léegi sant nga ma, ginnaaw xam nga ne li ma yor maa ko moom. Kon Yàlla saa soo ko nangulee rek sant nga ko. Man na ma lay sant te xam ne li ma yor waa yaa ko moom? Mu ne ko waaw, kon al aana shakartani, léegi nag sant nga ma, ginnaaw xam nga ne li nga yor maa ko moom. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal, daraan wax bu ma ne bëri bëgg sant Sëñ Tuubaa, lu ma ne cas bëgg ko koo sante fekk muy yëfam, du xam noo koy sant. Lu ma ne cas bëgg ko koo sante fekk muy yëfam. Noonu la ñuy sante, kooku moo sant. Kon mbokk yi, nangulal Yàlla xéewalam bi ci sa xol, te di ko wax ci sa làmmiñ, te di ko jëf ci say cër. Loolu mooy cant. Bu ko defee liggéey lay doon bu barkeel boo xam ni da nga ci mën a jariñu sa njaboot, jariñu ci, te sa deret ji da gone gu ko nàmp ak leer lay nàmp, moo gën lekk lu lewut say doom di ko nàmp ba lekk si biir lu lewut dong la ñu mën a def, ndax nàmpuñu ko leer. Bu ko defee liggéey nag liñ koy dimbalee mooy bañ a yàq. Kulu wasrabu wala tusrifu, sunu borom nee na lekk leen te naan waaye bu leen yàq de. Nun nag sunu gémmiñ a nga foofu, nun yàqkat lañu. Sénégalais yàqkat la, àdduna bépp sénégalais ci dàq yàq. Liggéey 5 at yàq ko ci benn bis, sénégalais rek koy def. Liggéey 5 at amul céet wala dëj wala ngénte, gaspillé ci 2 millions, 3 millions la gaspillé ci lépp. Jigéen ñi dañuy bokki tontine di liggéey, kenn mënu leen, ña nga ca marché, ña nga fu ne, luñ liggéey dafa koy tontine, dafa koy natt. Benn bis ñu xëy am xew, gaspillé ci lépp, xëy dellu zéro. Loolu mbokk yi ma ne dara jëru ko, te Yàlla du la ca fay, bàkkaar rek nga cay jële, ndax Yàlla inna Allaha la yuhibbul musrifin, Yàlla nee na bëgguma ko yàq, te yàq googu liggéey loo liggéey loo boo doon liggéey ne mbaam waaye di yàq na golo yi torox rek ngay dëkk. Liggéey moom boo ko nangoo da ngay bañ yàq. Kulu wasrabu wala tusrifu, Yàlla ne nangu naa lekk leen naan leen waaye bu leen yàq. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Yàlla bëggul yàqkat. Sénégal yi yàq rek fi ne, luñ liggéey yàq ko ci xew, luñ liggéey yàq ko ci xew, bis bu set xew la, bis bu set ngénte la, bis bu set dëj la, bis bu set sarax la, bis bu set ak cant la, bis bu set yu kenn xamut, yu kenn xamut, yoo xam ne lu ñu liggéey yàq ko ci, lu ñu liggéey yàq te ay bàkkaar dong ci ne àdduna yool newu ci, ndax Yàlla bëggul ko yàq. Kon réew mi moom dana yéex a jëm ca kanam, ndax nit ñi nangoo liggéey, nangoo nañoo liggéey waaye dañoo mën a yàq. Nangoo liggéey waaye mën a yàq, di liggéey ne mbaam di yàq ne gola, torox rek. Te Cheikh Abdoul Ahad nee na woon am soxla làmb sa poos faj ko te kenn yëgu, nee na jar na liggéey ba dee. Waaye loolu nag liggéey te bañ yàq moo koy maye. Kon nañ tàggat gone yi ci liggéey, nañ tàggat gone yi ñu wàcc ci mbedd mi ñuy taxawaale nii, ñi leen jur ñëpp seen bàyyi defuñ leen woon noonu. Nañ leen yóbbu ci daara yu ñuy jànge di liggéey. Bu nekkee te daara yi biir dëkk bi la yoo xam ne jàng képp, sëñ daara boobu amee lu may liggéey lu roosey garab ak roosey palaat, roosey lépp na leen koy defloo, ak buub ak taxani lépp na leen koy defloo, ndax loolu mooy tax ñu xam coono. Mbooleem ko yaroo ci daara yi ci àll bi fu mu dem mën faa ne, ndax day fekk xam ne coono, jàng na xam ne coono. Waaye daa daara yii ku ci yaroo doo xam coono. Bu mokkalee day fiñaak, bu mokkalut mar day tali ab trian, ab trian lay doon, ndax day fiñaak ala kulli haal. Ku xamulu naaj, xamoo coono, fiñaak da ngay fiñaak. Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu ci tàggat gone yi ci ñuy jàng, waaye nañ góorgóorlu ci tàggat leen ñu liggéey. Te sëriñ bi da daan wax nañu jàngal gone yi te jàng, yar leen te jàngal leen liggéey, bu ci daray manqué bu muy yar bu yar bi mooy li nga xam ne moo ci ëpp solo, ndax boo yaroo boo liggéeyee doo ko yàq, waaye boo yaruwut looy liggéey yàq ko, boo yaruwut koo waxal dépassé ko, boo yaruwut boo doon wax xam-xam it kenn du ko déglu ndax doo ànd ko bu yar. Kon nañ yar gone yi te jàngal leen liggéey, nañ leen jàngal liggéey mooy tax boo lekk si biir ñu mën a tedd. Bu ko defee yow mi nga xam ne yaay liggéey lu nag, Ki ngay liggéeyloo, fu mu liggéeyee ba noppi, jox ko. Sallallahu alayhi wa sallam dani ki ngay liggéeyloo, fu mu noppee ci la nga koy liggéeyloo, balaa aw ñaqama fer, jox ko àqam. Waaye liggéeyloo ni di ko dawloo, mu topp ci yow di daw, nga di ko mosal, di ko cabooxi, da nga xam ni li nga yor la àll àqam ja nga yor poson la ci sa alal ji nga yor. Nit ki boo ko liggéeyloo, ngeen waxante ban ba fu liggéey ba eggee, jox ko àqam. Réew mi nag maa la asaf xamuñu fay. Même état bi sax fayut, même état bi sax ñuy fay, fayuñ leen lu doy. Kilifa yi ca kaw ñooy fayu lu doy, ay millions yoo xam dañ koy denc, waaye ñi ci suuf lañ leen di fay yoru leen. Looloo tax ger du fi mas a jóg, ger du fi mas a jóg. Ndax nit ki nga jël ko, jël temps bépp ba noppi te fayoo ko lu ko mën a yor leneen, fu mu gisee lu mën a lijjanti dina ko lijjanti. Te loolu rek moo fi ne. Jël temps nit ki ba nga xam ne amul sañ-sañu wuti feneen ba noppi te fayoo ko lu ko mën a yor. Ana ñan ñoo ñaata nit am solde 10,000, 20,000? Ñaata nit a ko yor ci dëkk bi ak lu ko yées? Ñaata nit? Ak ba 30,000, 30,000 ku mu yor? 30,000, ab junni mën na lu dépassé ci jamono jii ñu toll. Waxuma laa ñu dafay 20,000 te occupé nag temps nit képp bu mënta dem feneen, nga di ko fay 20,000 wala nga di ko fay 25, 26,000, wala nga di ko 30,000. Kooka lu mu def sa àq ca nga bokk. Nañuy fay nit ñi, nañuy fay. Xam naa nag xëy na néew doole réew mi moo ca toll, waaye daal li wér mooy réew mi xamuñu fay. Moom boo ko xoolee, ña ca kaw li kaw nga xam ne ñoo yor bureau yi di kilifa yu mag ya, ñooñu képpay fay. Kenn nit di fay ay millions, ay millions, te ñu muy liggéey loo am te ñoo xam ne lañ leen di fay balaa weer wee dee mu jeex. Loolu àqali sëñ bi, loolu dog maandu séddale wuñu alal dina war a séddale ko. Kenn nit yilif société bi wala mu di ministre wala dara tax muy fay 4 millions, 5 millions, 6 millions, di liggéeyloo koo xam ni bu koy 15 lañ koy fay, balaa weer wee dee lañ koy fay, lañ ko fay jeex. Yow lañ la fay nga di ko denc, loolu dug maandu. Te réew mi nag looloo fi ne, kilifa yu mag yi képpay fayu, suq yi fay wuñu dara. Foofu dem société gi yëpp fi bokk yem, kilifa yi mag yi képpay fayu. Loolu nag ma ni bokk yi bokk na ci li nga xam ne bokk na li yàq réew mi, ndax ay àq la, te ay àq nag fu muy dox, ay àq fu muy dox, barke du fa yomb. Kon nañu fexe di liggéey, waaye nag yow muy liggéey lu del fay nag, del fay lu mat. Transporteur bi duñu fay dara, ay 10,000 6, moo tax chauffeur dañ leen di dóor rek. Luqmaan daf ni woon doom ja ñaar fekk yaa ngi koy da garde, leneen lu la faat doo ko yëg. Dirhamuka li maasika, mooy sa dërëm bi ngay liggéey ngir dunde ko, wa diinuka li maadika, ak si diine ji ngir sa ëllëg. Nee na ko ñaar yi saa soo leen sàmmee, leneen lu la faat sa yoon nekku ci, doo ko yëg. Kon nag sàmmal sa liggéey bi ngay jëlee loo tedde, sàmm sa diine bi ngay tedde ëllëg. Kon mbokk yi, ma ne loolu mooy ndigal li, ndigal sunu boroom, boole jaamu Yàlla ak liggéey, te tàggat gone yi ci liggéey, yar leen ci nit ñu ci yare woon. Mag moo fi gis liggéey la ba sonn. Kon nañ tàggat gone yi te yar leen, jàngal leen te yar leen, yóbbu leen ci daara yi ñuy jàng yar, wala nga dugal leen ci atelier fu ñu jógee ci njàng ma dem liggéey. Suñ ko defee dana leen amal njëriñ boo liggéey. Suñ ko deful, gone yi dañuy fiñaak, te am réew moo xam ne gone yi dañoo fiñaak, moom réew du dem. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillahi alladi la ilaha illa hu, la nasta'iinu illa bih, wala na'budu illa iyyah. Jalla allahu mawlana axtaara nabiyana Muhammadan wastafaahu wa waffaahu min xuzuuzi ixtisaasihi ma waffaahu, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man waalaahu, ma uqiimat as-salaatu wa qaamat al-ashyaa'u billah. Amma ba'du, fa ya ayyuha nnaas, inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaamati as-salaah, fa idaa saluhat saluha saa'iru amalihi, wa idaa fasudat fasada saa'iru amalihi. Fa hiya ummu ttaacaat wa sayyidu al-qurbaat, laa tuqbalu qurbatun illaa ba'da qabuulihaa, wala yunzaru lil-abdi fi fariidatin wala naafilatin illaa ba'da tamaamihaa bifusuulihaa, fa a'zim bihaa min cibaadatin yunaaji al-abdu fiihaa mawlaahu, wa naahiika bihaa min taacatin tukaffaru bihaa maa taxallala baynahaa wa bayna uxtihaa min dunuub, tukaffiru maa taxallala baynahaa wa bayna uxtihaa min dunuubi al-abdi wa xataayaah. Fa aqiimuuhaa a'aanakum Allahu fi azmaanihaa al-mu'ayyana wa awqaatihaa al-muxtaara, wa waffuuhaa haqqahaa min al-i'tidaali wat-tumaaniina.
Wa saxihu aqdaha bil ixlaasi wal xushuuci wa sakina. Wafaqana Allahu wa iyyakum tariqata almusla wa alhamana jamian li tadabburi ma alayna min alqurani yutla wa gafara li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.